Bu baax a baax a baax. Ñu dem ci ki nga xam ne nag moom mooy Thierno Alassane Sall. Xam naa nag damay ragal moom ay mbiram bu deful ndànk dana jékki-jékki rek mel ni borom nenu baxal, jékki-jékki rek soof ci toile bi. Loolu nag maa ngi koy conseillé na wàññi génn yi bu baax a baax a baax. Alaaji Mouhamadou, lan la taas wax?
Dañu war a def sacrifice te yéen defu leen sacrifice. Loolu tële mënu ko wees. Dañu boole ñaar ñoom, dañu tële bëri wax te soxor. Loolu nag day ànd souvent. Boo tëlee da ngay mottali ko coow lu bëri pour détourner attention nit ñi ci seen jafe-jafe yi. Lu tax dund gi cher, lu tax espoir amul, nga yóbbu ko ci yeneen débat. Léeg-léeg concertation bi war mooy naka la ñuy fexe ba université nekkaat université bu normal année pas ba xaar ba juillet 2026 di démarrer année universitaire 2025 2026. Loolu mooy problème. Te ku na ma nag laaj ma débat, maa ngi fi ba tey. Bu ma woowee minuit, 1 heure du matin, muy Ziguinchor, muy Tamba, muy kii, muy ci wolof, muy ci français, muy ci anglais, dégguma fu ma woo, maa ngi pare pour débat ci intérêt Sénégal, muy ci hydrocarbure bi, muy ci leneen lu ma mës a laale. Kii mu ngi ci mbedd mi di wër ñu neen lii ak lii laa fa def lu jaaduwul. Yéen xam ngeen gars yi ku taxaw naa la am na 46 milliards, xam naa compte bi, xam naa nangam sangam, bu ma ñëwee naa leen ko wax. Depuis 6 ans nga wax wax jooju, nekk premier ministre di dem di leb ay 45 milliards ci biti ay banque, munoo fexe ba récupérer 45 milliards sénégalais. Xam nga ni loolu nekkut. Ku taxaw ne leen gis naa 1000 milliards, xam ngeen ni nekkut. Ku taxaw assemblée ne wax na lii ak lii wala def na lii ci pétrole bi, bu amoon taraftalu ay ni lu mel ni preuve, dana ko teg ci table bi. Bala ma ci àddu nag, danaa xaar ba mu génne li mu ci wax. Moom day jàpp naa ni bokkoon na ci sama avocat yu gën a baax, parce que ba may démissionné boobu xaw ma woon ni sax bind na ci.
Mi ngi noonu Lalla Aïdara ci Kër Massar, future femme de Assane Mesere encore. Ñu ngi nuyu waa Kër Massar yëpp, di nuyu Soxna Ndour, nee na tonto son yi bu nuyu ma kon bokk nuyu naa la bu baax a baax, sama jarbaat boobu kon di Soxna Ndour ak Maam Cheikh, jaajëf. Assane nee na daal xaw ma day xaar Sonko ba mu génne preuve yi, su amoon lu toll ni trafatal ay ni ci yi mu wax ci pétrole bi, xam naa ni dana ko utiliser, loolu la bëgg a wax. Waaye daal Thierno moom mi ngi wax rek. Waaw, Thierno daal mi ngi wax rek, nee na gars yi dañoo soxor, dañoo tëlee wax. Mi ngi wax rek.
Waa, am na solo soxna bu Thierno, am na foo xamante ni ànd naa fa ak moom, am na foo xamante ni ànduma fa ak moom.
Ay ci foo ànd ak moom?
Fi ma ànd ak moom, fi mu wax ni Sonko léegi débat bi boo bëggee ci langue bu ne nga ñëw. Ndax Waaw.
Loolu la ko wax? Langue bu ne?
Waaw.
Fii ñaata langue fi ne? Ñaata ñun? Yow loo bëgg a dégg? Loo bëgg a dégg?
Man wolof.
Ay ca bisimilah.
Wolof laa bëgg ñu def.
Foofu nga ànd ak moom.
Ñu débat, damaa bëgg ñu débat ci wolof.
Ay ca foofu nga ànd ak moom.
Maanaam ñii ma gis topp booy bi ma gis mu def ko fi, booy bi lu mu fi wut?
Kan?
Sonko, booy bi mu def ci diggante Sonko.
Waaw Assane, non, bul wax booy yow itam nag.
Du booy.
Waaw, mais kilifa la.
Kilifa. Mais booy la.
Waaw, mais jox ko cër boobu rek.
De kilifa la kay, xam naa ko, kilifa la sa lañ ko dénk, mais ab booy la. Ñu def ko ci diggante ñaari kilifa yi, Thierno Alassane Sall ak Ousmane Sonko. Topp lu mu bëgg a annoncé foofu?
Non. ñoom Waaw, non, ñoom ñaar moom ak waa ji dañ koy Waaw, dañ koy tontu ngoon.
Mooy booy bi mooy moroomam. Ngañ. Waaw.
Waaw.
Mais tontoo guñ ko.
Waaw.
Mais Thierno laajut Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ko laaj. Mi ngi mel ni Ama Baldé ba mu laaj daanee ni jox leen ma Franc, ñëpp ni Ama Baldé juum na, wurutoon a laaj Franc ndax moo raw Franc. Teewut bu ko Franc jëlee da koo daan. Léegi Thierno mi ngi toog jàpp ba mu Ousmane Sonko moo ne ko nañ débat. Léegi nag, léegi loolu lu si nit man lu tax ñaan Ousmane wurut a débat ak moom, du moroomam, te Ousmane a ko laaj. Kon nañ débat, débat bi nañ ko organiser mooy wax ji. Ñu xool ñoom ñaar ñu débattre, loolu lañ bëgg. Ndax Ousmane pare na pour débat ak moom lu kon bu ko gaa yi xañ. Gaa yi lànk naa ko doo débat ak moom, nañ ko bàyyi mu débattre. Ousmane dafa war di débat ndax Ousmane ubbi na lépp, amul dara lu mu tëj, kon buñ ko tëjal dara. Kon ñu ngi xaar débat boobu.
Foofu mooy fi nga ànd ak moom.
Waaw.
Muy nañu débat.
Ah.
Nañu débat.
Non, dama ne loolu laa am na, ànd naa seeg moom.
Li mu wax nañ débat.
Waaw.
Nañ débat ko Ousmane a ko wax.
Loolu Ousmane a ko wax, moom moo ni pare na.
D'accord, c'est bon, loolu ànd nga ci ak moom.
Waaw, pare na.
D'accord, foo àndul ak moom?
Fi ma àndut ak moom mooy fi mu demut ensemble di def conférence de presse. Lii dafa war a na jàkkaar ak Ousmane, dafa doon neex trop. Mu ne ko Ousmane, yaa ngi may woo si débat, pare naa, kaa ñu def ko si nangam, boo bëggee nangam, boo bëggee nangam, limal ko xeetu làng yi mu jàng, ni ko pare naa, jàppal bis. Ousmane a ngi toog, mi ngi toog. Ñu xool ba xam Ousmane bu ñëwee moom danaan ko débattu ma wala dinaa débat. Foofu la doon neexee, jàkkaarloog Ousmane wax ko li mu koy wax. Su ko waxoon boobaa dana neex lool. Conférence de presse bi it mënoon naa doon conférence de presse boo xamante ni dana jur njariñ.
Ci naka?
Bu fekkoon defal na leen bilan ni leen toog ngeen fi un an, dund bi gën naa metti.
Toog ngeen fi un an six nangam, toog ngeen fi un an nangam, ni ko nag dégg naa ngeen di wax si luyaas bi. Luyaas bu ngeen ko bëggee wàññi, defe leen ko nii, defe leen ko nii, defe leen ko nii. Gis naa ngeen Waaw, gis naa ni yéen ngi wàññi dund bi, waaye ni ngeen koy wàññee mënu leen, du dem.
Nga xam ne daa bëgg réew mi.
Bu ngeen ko bëggee wàññi, wàññee leen ko nii, wàññee leen ko nii. Maam ñun ñu gis ci suñu bopp ci li muy wax.
Ci li muy wax.
Mais li muy wax lépp saaru xuloo la. Ndax nee na Ousmane sax bi waa ji dee làkk français, ñu xam ne ñeet dinañ sa jot, dafa wax waa ji ni ko wax ko si wolof ndax ñee duñ ko xam.
Non, dafa jubloon ndaw si ñi muy waxal dégg li muy wax rek.
Waaw, mais Thierno nag gisiwu ko noonu.
Ah, nan la gis?
Waaw, nee na day bañ Ousmane day bañ yeneen ñeneen kii xam ñun ni ñuy doxalee, moo tax muy iri si wolof nga xam ne ñee bu ñu dee dégg duñ xam lu xew.
Waay waay.
Moo tax Ousmane naan si wolof, si wolof. Xam nga yooyu ay waxi boppam la. Mais ñun li
Lu tax nga jàpp ni moo tax moom la wax ni dañoo soxor, dañoo bëri wax?
Waaw, loolu lépp man la, loolu lépp si ay waxi boppam la. Mais nañuy fexe ñun ñu si gisaale suñu bopp naan ah Thierno kat li mu wax ni am na solo, ndax su ma juumut dem na si, su ma juumut xaw ma Jakarta yi, taximaan yi, waaw, waxal na taximaan yi jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Te taximaan yeeg gars yi nee nañ ñu jéem a dem si numérique bi.
Ok.
Waaw, na taximaan yëpp jéem a dem si numérique bi, comme que taxaw na romb si ji bëreetut.
Si mooy lan?
Xam nga taximaan boo rombee mbedd da ngay firi ñaari nopp yëpp di diglu mbedd.
Non, loolu Mais loolu li leen ko xañ ñoom xam nañ
Mbedd mu ni si nga ne xiic, nga naan ko xoolal fi nga gaare, mun la damay fay fi ma gaare.
Mais loolu xam nañ leen ko xañ. Yow xam nga ko.
Lan la yooyu lañ bëgg mu jóge fi nag.
Yooyu waaye yële moo leen ko xañ.
Mais taximaan dañuy xeex ak yooyu pour mu jóge fi, ndax di leen di yàqal.
Waaw, yële nag dañoo am yële nag dañoo am ay këyit.
Léegi nag yee dañuy am kayit, mais ñii ñooy fay kayit yi, ñee si internet bi leneen, mais ñii nag dañ leen di conseil pour ñu dem fekki ñee si internet bi, foofu la jamono toll.
Ok. D'accord.
Léegi Thierno kaasal na leen démb, bu nay kaasal askan wi wala muy génn ay sew sew si ñii li ñuy liggéey. Bu fekkee nag Ousmane nee na ko yow yaa signé woon, yaa ngi jub-jublu, mais am nga signature bu fa ne, mais na ko wax ne ko man signé wu ma wala mu ne ko génne.
Ne yaa ngi jub jublu loolu Ousmane moom waxu ko, Farba ko waxoon nee ko da ngay jub jublu waaye juboo.
Waaw.
Loolu moom Farba ko waxoon.
Mais nag ay woloor Ousmane nee na ko yow ki nga xam ne day woote ay woloor di nangam, pourtant pétrole bi de signature ma nga fa.
Waaw, signature rek képp la wax, Ousmane moom accusé gul.
Waaw, mais signature boobu du yoon, te ñun ñëpp dañ ne woon Thierno dañ koo signéloo mu bañ, Thierno bàyyi, Thierno démissionné ndax dañ koo signéloo mu ni signé wu, ndekete Thierno signé na.
Ndeke Thierno signé na.
Waaw. Am na pourcentage am déet, joxal hélas.
Loolu yóbbante la wala?
Nan xom
Démb am na loo wax lu mel noonu de daan nag leeru ma dara, leeru ma ci. Fekk message ba jàll. Asa day font barke Yàlla. Njóogu Thierno de wax dëgg Yàlla daa nga sax jékki-jékki déglu ko muy wax nga ni xaaral ma dem yootu ji ko, mais Thierno léegi minute bu ne mën ngaa dajeeg moom. Bu waxul ma ngay bind. Thierno daal bu lekkul li waa ji wax naan bi xuma bira kii bu lekkul ma ngay naan. Thierno bu waxul ma ngay bind. Waaye tey dugg na foo xam ne foogoon naa Sénégalais bari séentuwuñ ko fa, mooy ay dem na bay tudd ay dañoo soxor, dañoo bëri wax. Est-ce que Thierno nag commencé wul di wàcc yoonam wala muy perte valeur yi am yi mu amoon?
Waaw, Thierno de boo ko seetee sax de la plupart buy wax waxut ak Sonko, daanaka boy yi ci internet bi lay waxal.
Ah, day xuloo.
Waaw, ñoom lay xulool quoi. Boo seetee ay waxam yu bari ñoom rek la ciy calculer. Boo seetee sax ba muy wax ci pétrole bi nee na sax xam naa balaa may pare sax mën nañoo dem jëli ji la xew ca fële Mali ak ki, maanaam da leen di calculer de trop, maanaam booy lay gën a calculer quoi.
Ñoom la muy daal.
Ba kii nga xam ne ñoo nekk ci internet bi ñooñu sonal nañ ko lu baree bari ci li nga xamante ni bi mooy ay discours am. Thierno nag dem na ba wax ni Ousmane Sonko bokkoon na ci ñi nga xamante ni bi ay avocat am lañu woon.
Waaw.
Wax na ni bokkoon na ci avocat yi ko gënoon a loolu. Xam nga loolu jàpp naa ni mënul ñàkk parce que loolu dafa am, dafa tax sama réflexion bi ma fi mës a def fii son bu Thierno waxam ji day gën a dëggal wax ji nga xamante ne bi waxoon naa ko fi.
Mooy
Parce que umpale woon ni dama la wax ne la Thierno dafa jógoon uniquement pour dox ci tànki Ousmane Sonko pour wàññi ko.
Xam naa ko ci ay valeur la ko bëggoon jaare.
Loolu maanaam wàññi électorat bi. Loolu moo taxoon Thierno Alassane Sall génn. Parce que li tax mu génn boo seetee moom daf ne Ousmane Sonko bind na ci pétrole ak gaz. Moo tax Thierno pion la woon boo xamante ni bii dañ jàppoon ne Ousmane Sonko li ko may doole mooy pétrole bi ak gaz bi muy wax. Bind na ci livre. Léegi nag ñu ne ministre bi na génn pour mu am crédibilité. Maanaam pour nit ñi gën daal di wax ne xoolal kii. Léegi foofu am na nu muy doon demee rek. Bu ñu nee inspecteur des impôts moo doon wax ci loolu, ñu ne ministre ba de démissionné na.
La peut-être que ni mbooloo ma mën na koo topp.
Waaw, ndax démissionné na.
Ndax ministre ba démissionné na ba noppi nag ñëw daal ne république des valeurs.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te Ousmane Sonko fi mu ko tontoo, loolu mooy wane ni politique la, parce que dane Ousmane Sonko dafa wax ne Thierno bu fekkoon ne liñ koy tuumaal def na ci dara, kon dinañ ko attaqué. Maanaam Ousmane Sonko sax da doon gën a dëgëral démission wu Thierno.
Thierno, waaw.
Yaa ngi dégg? Daal ne bu doon ñoom xamal nañ ko dara.
Waaw.
Comprendre nga? Maanaam Ousmane Sonko fi mu teg mbir yooyu ba war a tax mu topp Thierno, maanaam dafa jàppoon ni bu fekkee ne Thierno démissionné na ba noppi di mën a wax yenn yi, di dëgg loo xamante bi day dëggal livre am bi, parce que moom it démission boobu day dëggal livre bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon.
Waaw. Bin, waaw.
Yaa ngi dégg? Donc ba noppi mu mën a wax yu garaaw yenn yi te gars yi waxuñu ko dara, moom ñu koy sonal.
Surtout.
Yaa ngi dégg? Le fait que gars yi bu fekkoon ne am nañ lu leer, kon dañ ko war a song.
Waay.
Yaa ngi dégg? Mais lan moo tax gars yi songuñu ko? Parce que gars yi duñu ko song, c'est parce que ñoo ko créé. Léegi nag Ousmane Sonko moom li muy xool di ko gis, dafa jàpp ni kii ku am valeur la, koo xamante ni dañ na ci yëf yi, comprendre nga?
Waay.
Loolu la ko bët boobu la koy xoolee, parce que da ko xool comme bëtu sénégalais boo xamante bi jàpp na ni ñi nekk ci biir APR ñëpp bonnuñu. Jàpp na ni kii ci ñi baax ñi la bokk. Léegi mu koy waxal yu baax, di wax yoo xamante ni bi, parce que bu fekkee ne waa ji démissionné na te ma gis ni waa ji képp ku wax lu doy safaanoog kii mën na la sax attaqué, jaay la doole nguur, parce que moom si biir na ko. Gis na ni ñuy defee nguur ci kawam te defuñu ko waa ji.
Waay.
Yaa ngi dégg?
Si si, xam naa.
Moo tax mu day mën a jàpp nit ñi bu ñu amoon lu ñu ko mën a nootee dinañ ko noot.
Nañ ko noot, waay waay waay.
Yaa ngi dégg? Mais lan li tax gars yi nootuñu ko? Parce que Thierno après nag gars yi nee nañ way Thierno ku gore la, ku baax la, Sénégal yëpp après wax nañ loolu. Waaye bi vote jotee nit ñi voté luñ ko.
Waaw, loolu benn problème la.
Gars yi foofu rek lañ ko kii. Léegi nag Thierno yóbbuwut dara.
Am mbaal mi xëccut dara.
Nga day xëccut dara parce que xëccut nit ñi quoi. Maanaam ñoom liñ jàppoon ni foofu rek la nit ñi miser ci Ousmane Sonko. Après xam nga indil nañ la Thierno ne la salaire am sax da ko dagg. Maanaam daal ne lii dafa bari.
Waaw.
Yooyu yëpp indil nañ ko.
Waaw.
Maanaam c'est pour montrer la ne la kii dañ ne dafa jub ba du jël alalu kenn, waaye kii dane lii ñuy fay na dakk. Maanaam dañ la ko comparer ak moom fépp. Indil nañ la ko.
Ok.
Waaye terewut sénégalais yi moom dañ ne waaw, mais terewut sénégalais yi moom dañ ne Thierno d'accord, léegi nangu nañ ni baax nga.
Am dañoo def seen scénario ut seen acteur.
Waaye même sax ki ñu àndal moom nga xam ne moom la ñu voteel, nangu nañ ni, nangu na ne yow baax nga. Waaye nag Thierno voté luñ la. Loolu la sénégalais yi wax.
Est-ce que duñ ñu tëgg scénario bi la gaa yi wóoluwul?
Waaw, dafa am paramètres yu ñu maîtriser wut. Ñoom li ñu tegoon yëpp jàpp ni yëf yi lii la.
Waaw, si si. Waaw.
Doxut. Yaa ngi dégg?
Waaye yow lii lépp ku la ko wax yow?
Mooy li xew. Ngay xool. Xoolal li xew lépp rek.
Ok, waaw, parce que kii dafa jub, kii ñu ne wàññi na salaire am ndax yërmande gu mu am.
Ñu indil la ñu indil la beneen nit boo xamante ni dañ ko doon font, dañ ko bëggoon def loolu loo xam du
Waaw, bàyyi na fa mu nekkoon ndax dañ ko doon fontoo, dañ ko bëggoon def loolu mu waroon def.
Te bëgg na signé loolu ndey.
intérêt Sénégal, yooyu yëpp lañ la tegal.
Waaw, dëgg Yàlla.
Pourtant ñun ñi ñëpp dañoo kii yoon lëngoon nañu de. Gaa ñu noo Thierno gisoo ku bëgg réew mi la.
Waaw. Waaw, mais Thierno moom bu mu wax Ousmane Sonko, ñun ñii ñëpp, même man mi man dama wax naa fi lu ne ci Thierno.
Yow yëg nga ne yow yëg
Li nga wax loolu daa am lu ko dindi li nga doon wax daa am lu ko dindi.
Ah non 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 non, dama ne li muy wax Ousmane Sonko de avocat am la woon.
Waaw.
Mam moom léegi nag xam nga lan mooy problème am? Léegi lan moo tax ñi ko doon tàccu démb ñëpp dañ commencé dañ ci moom? Foofu la problème bi nekk. Nekkul Ousmane Sonko dong moo nekkul avocat am de, mais ñi ko doon tàccu démb ñëpp bu demaatee du fa fekk kenn.
yow
Nga yow da nga faa nekkatut.
Non, c'est parce que Thierno rek moo yëgut ni gis nañ ko.
ni muy waaw, ni muy politiquer moo baaxul.
Mais gi nit ñi gis nañ ko. Nit ñi gis nañ ko.
Waaw, parce que niveau bi mu àgg moom foog naa du fi àgg si ay naan ñi dañoo soxor, dañoo bari wax.
Waaw, xam nga dafa egg ci extrémité quoi. Maanaam dafa nekk, dafa egg foo xamante ni fii léegi nit ñi gis nañ ko quoi Assane.
Waaw, fii dafa suufe daal. Waaw, dafa suufe moom, fii moom mënu foo nekk.
Nit ñi gis nañ ni lu bari làqatu la woon. Mais retrouvé wu waat nañ ñooñ.
Nee na gars yi dañ ko bëgg a jàpp de. Nee na gars yi jàpp nañ ay nit si moom lañ jëm, ñu ngi koy rëbb.
Non, dama ne ñu
Waaw, lim na ay ñooñ jot a jàpp ba pare, après mu ni moom it gars yaa ngi koy bu ñu nee na dañoo bëgg a jàpp diw, dañoo bëgg a jàpp Thierno.
waaw, mais xam nga ma wax la lenn. Xam nga tey mën nañ la defaral lenn lu wane ni nii nga mel ba noppi teel la, parce que ma wax la leen nag.
Macky ba mu la bëggee liggéeyloo benn affaire, am na lu mu téye ci yow ba pare, léegi di la liggéeyloo lim la bëgg a liggéey.
Wallaay.
Même bu fekkee ne da nga bëgg a bañ liggéey bi, la mu la téewee loolu lay génne. Est-ce que du loolu la Sonko gis? Sonko léegi dafa tiim yëf yi.
Koy tiim de, waaw.
Xam naa, waaw.
Xam yëf yi, nekk au niveau des formations fu sori.
Mais
Comprendre nga? Maanaam la nga xamante ni bi tey peut-être moom la Macky téewoon ba mën laa jël def la ngir nga liggéeyal ko, mu mën laa kilingal ci pénc mi, nit ñi xool, mu am lu mu téye.
Keroog nee na
Loolu bu Sonko demee ba gis ko, moo tax mu wax ne
Oui.
nee na gaa yaa ngi koy rëbbu.
kii non, loolu du rëbb, kenn rëbb la.
Mais ñu ngi koy rëbbu de.
Yow Thierno mi yëgoon nga ni préparé woon na boppam.
Maanaam tey
Maanaam préparé woon ne bu ñëwee ci bu accès ci pouvoir bi daal dina sonn, parce que déggoo woon mu ni Macky Sall dafa yàq réew mi, kii ñëwaat ki koy wut il faut mu sonn.
Loolu yëpp wax na ko.
Waaw.
Waxam na yëpp, moom xam na yëpp.
Boobu boppam la doon préparé.
Yooyu mu doon wax noonu yëpp. Non, non. Yooyu mu doon wax noonu yëpp, c'est pour mu gën koo kii quoi.
Déglul.
Macky Sall dafa def loo xam ne waxuma moom rek, mais ku koy wuutu sax day am ay problème, ndax dafa leb ba bor bi ba boru Sénégal mu ngi toll woon ci 2700 milliards, 2700 milliards ci 31 décembre 2011.
Waaw.
Dina ma ci mosale, dinaa ci ñëw ci victoire Waaw.
Waaw, léegi xam nga.
Moom gëmoon na ne moom kii ñëwaat faaw mu sonn.
Waaw, xam nga lii mu wax nii. Biñ demee ba résultat yi ñëw dëggal waxi démbam.
Waaw.
Lu tax waxi démbam nangootu cee wax?
Wax nga dëgg de. Waaw, waaw, waaw.
Parce que lii li ñëwaat dafa dëggal wax ji, mais wax ji faaleetu ko.
Waaw, waaw, waaw. Déedéet. Ndax nee noonu kii ñëw faaw mu sonn.
Donc wax ji wax jum doon wax la pour mu mel ni lu dal ci nguur gi. Parce que mooy discours yi Ousmane Sonko doon discours, moom mooy wax yi.
Ah, te dalul ci
Maanaam demal bokk ak moom même discours yi.
waaw, waaw. Dalal sama kaw.
Del wax yenn kii yi, yaa ngi dégg?
Dalal sama kaw.
Maanaam bu ma ko doon wax ci course comme ay marathon ak yooyu, day am ay faux lèvres, day am ñuy génn ñoo xamante ni bi c'est pour xooxloo kii, mais seen yoon nekku ci course bi. Thierno dañ ko créé woon mu nekk candidat boo xam ni bokkut ci course bi, mais dafa am ku mu war a affaiblir, ku mu war a wàññi. Maanaam ñi gëm valeur, ñi gëm kii, ñi gëm lii, ñi gëm yenn yi nga xam ne loolu lañ toppee Sonko, yenn yëpp dévié wu ci moom, te loolu moo doxut.
Xam naa loolu. Kon li ko Farba daan wax moom ci la bokkoon. Ci jeu bi la bokkoon. Li ko Farba daan wax ci jeu bi la bokkoon.
Waaw, parce que ñoom dañu dem ba ci biir, parce que li ñu créé woon demoon nañ ba defe ne bu ñu teewee Sonko après léegi bu Sonko jàll, Sonko mënut a joxoñ nit ñu topp ko, wala bu ñuy topp ni ko dina am ñenn ne ah non, kii wa ëpp expérience, nañ dem ci kële. Comprendre? Parce que te pourtant kële valeur yi ñuy xool ci kii yëpp mu ngi ci moom, mais dafa faqastalu ay faqastalu yu extraordinaire avant muy ñëw. Gis nga sunu borom lépp lu muy def day am maanaam dafa faqastalu ba nit ñi teel nañu koo gis te gisul ni nit ñi gis nañ.
Wallaay, macha allah. Gis nañ ko, dëgg la.